Xoolal booy, xoolal booy. Waaw waaw. Nga ne
Pape Sarr la ñuy woy, sama xol dafa sedd. Maa moom Pikine, maa moom Pikine.
Ay borom Pikine.
Billaay maa moom Pikine, mu neex mu naqari. Barke Yàlla damaa ñëw xel xel yëpp dal. Man du ma koy génn Pikine.
Waaw mais
Man Pikine moo ma ñor. Fratello mio amico mio. Ma ne ko côté say côté côté say bravo. Waa kaw bi yëpp ñoo leen nekkal fii. Ñu ngi kontaan tamit si yow.
Du tiit moom du lox. Ku fi wàllu yaan si cër lañ lay jox. Doomu Pikine doo ko yab te doo ko xeeb. Boo ko naree jaay alal mu teg la ne guddi guddi ñun Pikine la ñuy fanaan. Ragaluñu, tiituñu, Ama kese la ñuy topp. Le 16 ngeen di comprendre.
Loolu am nga ci droit, loolu am nga ci droit. Eumeu Senior a ngi nii, Eumeu Senior a ngo. Alaay Mbay, Mbay mbiri dal, Mbay mbiri dal ci loolu.
Bi ma déggee yow dama tiit. Daa am lu ma xam. Dama lay fekk
Day baax Lamine.
Dégg naa instant bi mbër yëpp yaa ngi koy taawal ndax li nga nar a dugg si.
Waaw mais lamb mënuñu dépassé lamb Ama bu dañuy fàtte ni bés bi gën a doy waar moo ko bëre.
Diggante moom Malick Niang.
Waaw, Ama moo bëre woon ak Tapha Tine yow Lamine.
Diggante moom Tapha Tine.
Ama moo bëre woon ak Papa Sow.
Diggante moom Bébé Saloum.
Ama moo bëre woon ak Balla Diouf.
Diggante moom Kati Senior.
Ama bëre woon ak Ousseynou Ndiaye.
Waaw, Ousseynou Ndiaye la njëkk a bëre.
Bëre woon ak Baye Peul.
Bu daan mbéj léegi muy tere.
Lamine, bu dimanche ñu xam ne lépp dëgg la.
Doomu Pikine bi mooy wax wala da nga am yàqin ni Ama Baldé dina wane beneen façon de.
Pël bi doomu Pikine bi ak nit ku décidé ki, doomu aadama bu décidé bi, ay nit bàyyi seeni liggéey, tëj seeni place. Suñu papa DG tëj place am ca Milan ca Darale ne lamb ji mënu ko fekk furul Sénégal. Dafa am loo xamante ni nii bu la ko jaralee rek jaral na la ko. Yaa ngi dégg? Policier bi nga gis Ama la bëgg. Lamb moo demee noonu, ambiance yëpp ko bëgg. Barke sëñ Bamba.
Laa ilaaha illallaah. Alaaji Mbay sosal na police bi, nee na police bi Ama lay wër. Moo tax police bi nee na bu kenn taxaw benn place. Yaa ngi nëbbatu de. Mënu cee ñàkk. Jules Baldé ngi noonu. Kii mooy Jules Baldé, kii mooy magum kër gi, kii mooy papay Ama Baldé. Jules Baldé ngi noonu, papay Ama Baldé, papay Sango Baldé, nijaayu Pokola, papay Babacar Baldé. Kii mooy taawu kër gi. Ndaanaan baa ngi noonu, borom fi lu rëy wi, jàmbaar jaa ngi noonu, Jules Baldé ngi noonu. Waaye kenn mënu ko wax loola. Loo mën di wax ci moom ci lu baax bokk la wax lu wax. Ndaanaan baa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, taalib sëñ Ateex. Kii mooy magu Ama Baldé, kii mooy taawu kër gi. Birima ma ci benn baat bi, mon ami, sama xarit, maa ngi lay bëgg di la ziar. Yow dama laa bëgg.
Man bëgguma la defe yaa.
Lu tax bëggoo ma?
Xam nga ko.
Sama xarit nga.
Yow Babacar yéen a yem ay workat ngeen.
Yaa ñu taal.
Ngeen war ma.
Duñ la ma sa war.
Te ñeneen lay jël jaare, ñoom jaare jigéen ñi lay jël taal leen. Jigéen ñi lay jël taal leen, wala yéen des ko góor ñi moom bàyyi naa leen.
Suñu xarit nga.
Déedéet, xaritoo ma yéen.
Mais nooy waaje bés?
Non, di koy waajal rek, préparation rek normal ah ni ñu way combat yi noonu la koy waajal ah.
Mais dañu gis Pikine yëpp takku, supporter, ancien mbër, manager, ñëpp takku nekk ci ginnaaw Ama Baldé. Dafa mel loolu day gën a diisal bés bi wala da leen di ñaax rek loolu.
Waaw, loolu xam nga bu ko def, ku ko def, ku ko def sa yaan wàcc na. Ndax sam papa ñëpp ñi doon mbër ñëpp dañ doon taxaw. Kon seen ñoom seen bor la ñuy fay rek, Yàlla na leen Yàlla fay rek si barke.
Mais si jëflante ak Franc ndax yomb na? Jëflante ak Franc, jëflante ak Franc ndax yomb na?
Ñun dañ ñu gën a garaaw tafa, ñu gën a garaaw Franc.
Ndax nga daje ngeen ku gën a doon gën a Franc?
Dañ ñu ëpp fara doole Franc, gën leen ponkal.
Ndax lim def ci mbapat daje ngeen ak mbër bu mel noonu?
Ñun ñoo ko dàq bëri mbapat téeméer yoon. Dañu ñoo bëri, il faut nga daan dégg ñaari yoon doog am ndam. Ba ñoo ko dàq bëri.
Kon yaa man.
Yàlla na Yàlla may fekkee ak tal rek.
Yaa ëpp doole.
Yal na Yàlla may fekkee tal si bak Sëñ Fall. Heure ba jot na si bak Sëñ Fall.
Fa nga yem.
Yàlla na defal jàmm.
Moo koy sul soq sa dugub a ngi noonu. Soq sa dugub a ngi noonu. Premier supporteru Ama Baldé. May def bu laa ji.
Dara.
Ma ne ko premier supporteru Ama.
Waaw, loolu moom yuuxu ko ci kaw man.
Yàgg nga ko wax.
Supporter am laa de. Wala bu xewle damay takk tere gi nekk ci tali bi di daw. Waaw, loolu ama gën a xam mooy loolu.
Bëri nga ak Franc, mu am ndam ci yow, mais tiré nga ci leçon, maanaam Ama Baldé tey war nga ko mën a moytuloo, yow rek war nga ko mën a conseiller lu mu war a bëri ak Franc. Loolu ndax yaa ngi ciy waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, wala Ama Baldé moom radu gumba la yor rek xamewu jànj?
Waaw, non, Ama même bu yoree la ileer gumba tamit, bu ñëwee ci digg géew dina xam ne kii muy bëreel champion la. Franc champion la bu confirmé nag, nekkul champion kolo kolo, champion bu confirmé la. Tey muy bëreeg Ama Baldé du tax ma wax ci moom lenn lu négatif, ndax bëri nañ ak man ak moom mu am ndam ci sama kaw. Te man jàpp naa ni man jàmbaar laa, képp ku bëreeg man daan ma rek champion nga, am na lu nekk si yow. Ama Baldé li ñu koy conseillé mooy di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Ñun amuñu lenn lu ñuy moytuloo Ama Baldé ci Franc bu dëgg rek neexee, parce que Ama Baldé dafa jàmbaarloog Tapha Tine, mu ëpp danger ci làmb, mu jàkkaarloog Malick Niang, mu ëpp danger ci làmb. Kon tey su wàccee may loxo Franc, ñun ñu naan ko moytul lii ci Franc, kon dañoo mel ni ñun wóoluwuñu mbër mi ñu yor, te wóolu nañ ko, préparé na ba pare. Ki muy bëreel, comme ni ma koy waxee rek, champion confirmé la, mais ñu ngi ñaan Yàlla defal ko wér ba bisu làmb ja Ama Baldé daan ko jël bu amul benn werante ci barke.
Mais tamit Alaaj Mbay, souvent damay dégg ngeen naan Tapha Tine ak Malick Niang tamit, ndax loolu du erreur ngeen di natt Franc ci Ama Baldé wala Tapha Tine, parce que boobaak léegi def na 10 ans, bi def na 11.
Mais Ama Baldé du pas, Ama Baldé xale la ci làmb. Ama Baldé bi muy bëree Tapha Tine, âge bi ñoom Franc am la am, da leen a njëkk a confirmé, gën leen a ñeme bis, Yàlla def ko mu teel a nekk champion bu sotti. Ñoom Franc nag dañoo confirmé liggéey, ñëw fekk ko ci kaw, mu may leen chance bëri ak ñoom, ñu ngi koy ñaanal.
Mali la jógee.
Ci sa rakk wala sama.
Ouais, c'est Mamadou Baldé. Ouais, Mamadou Baldé.
Ah.
Ne tɔgɔ ye Mamadou Baldé.
Mamadou.
Mamadou Baldé, n bɛ malien bɛɛ fo.
Làkkal bambara.
Ouais, ne tɔgɔ ye Mamadou Baldé, n bɛ malien bɛɛ fo. N nana n dɔgɔnin ka combat lajɛ, n bɛ n ka Ala deli a ka gagner, n bɛ fɛ a ka gagner, n bɛ fɛ a ka gagner. Ouais. Je m'appelle Mamadou Baldé.
Appelle la Mali, tout ça.
Tous les Mali, u k'an dɛmɛ n dɔgɔnin ka gagner. Bɛɛ ka dugawu kɛ n dɔgɔnin ka gagner. Voilà, merci.
Li nga wax moom, wax dëgg Yàlla du yomb li.